Nga xam ne ci la Durnuwaas bokkoon. Waaye léegi moom itam kenn ci waa Éthiopie, kenn ci waa Xabasa daa jógaat daal di ñëw dal ci kawam, daal di koy rey. Bañ ko reyee nag ñu daal taxawal benn buur boo xam ne waa Éthiopie la, waaye ñu saxal ko foofa ca, ñu samp ko muy buur foofa ci Yaman. Mooy suma aqaamoo topp ñu taxawal Abrahata Abraha malikan muy buur. Wax wate moom al mulaqabu mooy kañu laqabal bi ashrami ci ashram. Wasay ati xasat naa dik sax zikruhu tuddam fii xisati fiili ci xisab ñooy waa. Waaw, ba ñu reyee kilifa Yaman googee dañ faa teg buur boo xam ne Abraha la tudd, te nga xam ne bokkul sax ci waa Yaman, ma nga bokk ci waa Xabasa googee, moom lañ fa taaj foofu ci Yaman def ko muy buur. Abraha moomu nag daañu la leeral sax ba muy màbb si Kaaba gi yooyu ak la ca xewoon ci kanam. Wala maa maata ba faatoo Abrahatu Abraha tawalla falu na baxdaxoo ci gannaawam ibnuhu doomam jugóor ja yekk soomu te mooy yekk soom.
Sanata 500 ci atum 500 wa ihda ak benn wa sabxiina ak 70 milaadiya ci juddub yonante Yàlla Xiisa. Maanaam bi Abraha faatoo, doomam bu góor ba ñu tudde Yaksoom moo ko wuutu, te loolu mi ngi xewoon ci 571 ci boo toppee juddub yonante Yàlla Xiisa alayhi salaam.
Adallate mu toroxalati Himyar wa qabaa'il yamani ak giir yamani. Hada lii nag mulaxasun lu ñu gàttal la xan bilaad arab yi wali si réewi arab yi wa taarix ya ak seen taarix. Nuqaddimuhu danañu ko jox, daañu ko présenté lil qurraa yi ñeel way jàng ñi. Wa baxda isan ci gannaaw loolu rek nab daw dañu daal tàmbali bi dikri siirati ci tudd jaar-jaar ba annabawiyati bi ko jóg yonante xalaa saahibiha yàlla nekk ci boroom siira boobu afdalu salaati ngën ci dolli dalal wa salaam i dolli woolu. Ne lii moom dañ koo tàmbale woon rek la ci waxal réewi arab yi nu mu tëdde woon ak fa mu jaaroon ba yonante bi feeñ nag. Loolu dañ bëggoon a gàttal wax la ci aslëf rek, dañu daal dugg kon nag léegi ci mbirum yonante bi ci boppam. Ñu njëkkee nasabuhu askanam wa asharifu yi aji tedd sallallahu alayhi wa sallam. Ñu njëkkee askanam, huwa moom Muhammad, turam mooy Muhammad ibnu Abdillahi mi doomi Abdillahi ibni Abdul Muttalib kay doomi Abdul Muttalib ibni Hashimin kay doomi Hashim ibni Abdi Manaafin kay doomi Abdi Manaaf ibni Qusayin kay doomi Qusay ibni Kilaabin mi doomi Kilaab ibni Murrata mi doomi Murra ibni Kaabin may doomi Kaab ibni Lu'ayin may doomi Lu'ay ibni Ghalibin kay doomi Ghalib ibni Fihrin kay doomi Fihr ibni Malikin may doomi Malik ibni Nadri mi doomi Nadr ibni Kinaanata mi doomi Kinaana ibni Xusaymata mi doomi Xusayma ibni Mudrikata mi doomi Mudrika ibni Ilyas mi doomi Ilyas ibni Mudar kay doomi Mudar ibni Nisaar kay doomi Nisaar ibni Mahad mi doomi Mahad ibni Hadnaan mi doomi Hadnaan. Nee na yonente bi nii la ay maamam tegaloo. Boo nee moom Muhammad mooy turam, waajuram wu góor mooy Abdullahi, Abdullahi moom Abdul Muttalib moo ko jur, Abdul Muttalib Hashim ko jur, Hashim Abdu Manaaf ko jur, Abdu Manaaf Qusay ko jur, Qusay Kilaab ko jur, Kilaab Murra ko jur, Murra Kaab ko jur, Kaab Lu'ay moo ko jur, Lu'ay Ghalib, Ghalib itam Fihr, Fihr itam Malik, Malik ba tey Nadr, Nadr Kinaana ko jur, Kinaana Xusayma ko jur, Xusayma Mudrika, Mudrika Iliyaas ko jur, Iliyaas Mudar ko jur, Mudar bàyyi ko ci Nizaar, Nizaar bàyyi ko ci Mahad, Mahad bàyyi ko ci Hadnaan. Inna nasaba sayyidina naka askanu sunu sang Muhammadin te mooy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam laa yaxtalifu du wuute an nasaaboona way xeññi askan fii ci moom ilaa Mahad ibni Hadnaan ba ci Mahad ibni Hadnaan kama huwa nit nga xamee ne moom madkur lu ñu tudd la haahunaa file. Nee na maam yonante bi moom nii la ko waxee fii moom ñëpp maase na ci mboole ñu xam askan noonu lañ koy tegalee ba ci Mahad ibni Hadnaan moom amul wuute. Wa inna maxtalafa naka wuute na an nasaaboona way xam ñi askan min Hadnaan la tàmbalee Hadnaan ilaa Ismaahila ba ci Ismaahil. Nee na kay fii wuute yi amee mooy la tàmbalee nag Hadnaan ba dem ca Ismaahil, diggante boobu nag buñ dee wàññi maam yonante bi foofu la ñuy wuutee. Lakinnahum waaye ñoom it ajmaxoo dogu nañu ne xala annahu ci naka moom yantahi dana àgg ilaa Ismaahil jëm ci Ismaahil.
Te teewul kat nee na ñu maase ci ne boo toppee maamam dana dem moom ba sës ci Ismaayil, Ismaayil mi doomu Ibrahim. Waaye diggante nag Adnaan moom ak Ismaayil nag, waaw foofu na fi la ñu wutee. Teewul ñu xam ne moom faaw boo ko toppee dana dem moom ba àgg ci Ismaayil. Wa kariha siboon na alimaamu ilimaan ba Maalikum te mooy Maalik rafxan nasabi yëkkati askan wa ilaa Aadama ba ci Aadam li xadami subootihi ngir ñàkku saxam. Maalik moom taamu wutoon nga tàmbalee ci Ismaayil bëgg a jàll nag di wéy di wéy ba ci Aadama, loolu moom nee na Maalik taamu ko ndax rek dafa jàpp ne loolu moom saxut, neexut a wóoral. Waxan Ibni Abbaas jële nañ ci Ibnu Abbaas radiyallahu anhu ne anna nabiya naka yonante bi sallallahu alayhi wa sallam lamma balaxa ba àggee nasabuhu askanam wa alkarimu yi aji tedd ilaa Adnaan ba Adnaan xaala wax na ne min haahunaa ci fii nag kazaba la tàmbalee fene an nasaaboona way xeeñ askan. Waaw, jële nañ ci Ibnu Abbas mu ne yonante bi ci boppam day ba ñuy wax askanam ba agsi ci Adnaan daa wax ne waaw loolu de moo wér, waaye li tàmbalee foofu nag ñi wax lu amut foofu lañ tàmbalee waxe. Wa Mudaru Mudar wa Rabiha ak Rabiha hum ñoom sarihu waladi Ismaila aji ñooy aji wéri doomu Ismail bittifaaxi jamihi ahli nasabi ci dëppoog mboolem ñooñ askan. Mudar mee muy tuddan ci biir mu bokk ci maam yonante bi ak Rabiha nee na moom maase nañ ci ne ñi ngi bokk ci doomu Ismail, xanaa kay nañ koy liyaare ba àgg ca moom daal lay am luñ ci lu wóorluwut, waaye moom ñoom ñaar ci bopp xam ne moom ñëpp maase nañ ci ne ñu ngi bokk ci doomu Ismail. Wa hada nasabu li askan ashraful ansaabi mooy gën jaa teddi askan yi. Askan yonent bi askan bi yonent bi bokk nag nee na mboolem askan yi moo ci gën a tedd. Anil Abbaas jële nañ ci Abbaas radiyallahu anhu mu ne ana nabiya naka yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xaala waxoon na ne inna Allaha naka Yàlla xalaqa bind na alxalqa mbindeef yi fa ja'alani te mu def ma min xayri ma bokk ci gën ji ñoom. Su ma taxayara topp mu tànn alxabaayila giir yi fa jaxal ni te mu def ma min xayri xabilat ma bokk ci ngën ji giir. Su ma taxayara topp mu tànn albuyoota néeg ya fa jaxalani te mu def ma min xayri buyoot yi ma bokk ci ngën ji néeg ya. Kon fa ana man xayruhum maay gën ji seen nafsan ci bakkan wa xayruhum te maay gën ci ñoom baytan ci nekk. Waaw, nee na jël nañ ci Xabaas mu ne yonent bi nee na woon Yàlla day ba mu sàkkee mbindeef yi dama boole ci ñi ci gën, ba mu defee mbindeef yi ay giir giir itam daal may boole ci giir ga ci gën, ba mu defee giir ga ay néegi néegi daal may boole ci néeg ba ci gën. Xam ne kon wàll wàll boo ko topp rek maa ngi bokk ci ñi ci gën. Waxan Waasilata ibnil Asqa jële nañ ci Waasila ibnil Asqa radiyallahu anhu xaala mu ne xaala waxoon na rasulullahi yonentu Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam ne inna Allah naka Yàlla istafa tànn na min waladi Ibrahima ci doomu Ibrahim Ismaila kañ wax Ismail, wastafaate mu tànn min waladi Ismaila ci doomu Ismail bani Kinaana te bani Kinaana, wastafa mu tànn min bani Kinaana ci bani Kinaana Qurayshan Quraysh, wastafa mu tànn min Qurayshin ci Quraysh bani Hashim bani Hashim, wastafa ni te mu tànn ma nag min bani Hashimin ci bani Hashim. Waaw, jële ñu Ibnul Asqa mu ne yonent bi day nee na woon suñ borom day Ismaahila la gën a tànn ci mboolem doomi Ibrahima am. Waaw, xam ne kon Ismaahil Yàlla da ko tànn ci mboolem doomi Ibrahima yi mu gën ca. Su ko defee itam suñ borom wëlbati ku tànn bani Kinaana ñu bàyyi ko ci Ismaahil. Su ko defee suñ borom wëlbati ku tànn Quraysh ñu bàyyi ko ci bani Kinaana googu. Su wëlbati ku tànnaat nag ci bani Kinaana Quraysh, Quraysh googu mu wëlbati ku tànnaat ci Hashim. Hashim moom nag nee na ci la ma Yàlla tànnee, ci la ma Yàlla génne. Manaqibu ajdaadihi ngëneeli ay maamam moom yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Day wax nag maam yi mu tudd léegi ay seeni baax baax, seeni ngëneel. Annabi yonante bi sallallahu alayhi wa sallam min sulalati abain mu ngi bokk ci tànneefi ay baay, bu neexee ne mbellitum ay baay kiraay min ñu di way tedd. Wa kulluhum tey képp ci ñoom saadatun ay sang lañu, wa qaadatun tey way wommate, maanaam tey ay kilifa yu jiitu ñu topp ci ñoom. Wala hum te ñeel na leen makaanun daraja makiinun ji aji foor, wa maqaamun ak maqaama baynal xarabi ci diggante arab yi xazimun bi aji rëy. Wa qad ishtaharu siiw nañu bil xikmati ci Xam gu am njariñ, maanaam ci xam gu xereñ, wa shajaaxati akuk njàmbaare, wal iqdaami akuk ñeme, wal karami akuk tedd nga muy tawe. Kama yatabayyanu ni mu nara leere daalika loolu mimma ci li nga xam ne nadkuruhu dana ko tudd bi ixtisaari ci gàttal min manaqibihim ci seeni ngëneel wa axbaarihim ak seeni xibaar. Nee na yonante bi day ni mu ko waxee woon léegi ci bind bi nga weesu, mu waxalan ko boppam, Yàlla da ko tànn ci ñu baax a baax. Ñi ko Yàlla génne ñoom ñëpp ay sang lañ, ay kilifa lañu fañ nekkoon, ñoom ñëpp ñu amoon daraja lañu, daraja ju ràññu arab yëpp xam ko. Siiwoon nañ xam gu xereñ, siiwoon nañ njàmbaar ak ñeme ak tabe lool. Te yëpp ne na nga gis mu wax la leen li sax ci ñeemu lay bëgg a wax ci kanam tuuti. Mooy daal tàmbali sax mu tàmbalee ci Mahad. Fa xadd kaana nekkoon na Mahadun Mahad saahiba xuruubin di boroomi xare wa xaaraatin ak ay lokki. Lokki mooy attaque, maanaam song, ala bani Ismaayila ci doomi Ismaayil yi. Wala muy xaarib te mësta xarenteeg ahadan kenn illaa rajaxa ndare mu dellu bi nasri ànd ak ngañaay. Waxoo moom Mahad moomu nag abul arab yi mooy baayu arab yi. Mahad moomu nee na ñu bari ci arab yi daañu damoo mu doon seen maam, ndax dafa doonoon jàmbaar joo xam ne bu bari woon ay xare ki song la yum daan song bani Ismaayil, waaye Yàlla mayoon na ko kum xeexal rek gañe la. Wa kaana nekkoon na nisaaru nisaar ajmala ahli zamanihi di gën jaa rafet yi ñoom jamonoom, wa arjaahum te gën jaa lëng seen xaqalan ci xel. Lëng xel mooy rafetle ko tërayle ko. Nisaar nee na Yàlla da ko mayoon mu boole am taar lool nii ci zahir ba noppi am xel lool mu yéeme yéeme. Wa kaana nekkoon na mudaru mudar jamilan di aji rafet kadalika naka noonu. Wala mu yarahoo mësu koo gis ahadun kenn illaa ahabbahu ndara mu sopp ko. Mudar tam neen dafa rafetoon lool ba ku mësaa gis rek bëgg ko. Wa min xikamihi bokk na ci xikamam yi almasuurati luñ nettali wax ne xayrul xayri ngën ahjaluhu mooy gën jaa gaawam. Mu ne looy defal nit ci lu baax la ci gën mooy rek la ci gën a gaaw, mooy la ci gën a gaaw fa saasa, mooy bañ ko yeexee bañ koo digee. Faxmiloo yan leen anfusakum seen bopp ala makruhiha te lañu sib seen, wasrifuha te ngeen wëlbati leen an hawaaha walis seen bànneex ñoom bakkan yi fi maa ci la nga xam ne afsadaha yàq na leen. Fa laysa bayna salaahi dit mu nekk diggante ak yiw te mooy mbaax wal fasaadi ak yàqu illaa sabru fuwaaxin ndare muñug lu toll ne ab tekkiral. Tekkiral mooy ndiir su gàtt soo xam ne firi na ko sax wal fuwaaxu fuwaaxu maa baynal xalbate xalbatey ni la nekk mooy la nekk diggante yaari rat, diggante boo ratteeg boo rataatee. Leen daa wax ne ñu ngeen di seet seen bopp lu muy bañ xam leen ne lu baax la ci moom, sa bakkan lu muy bañ xamal ne lu baax la ci moom, say boo di ko ci yenn di ko ci forcé. Lam bëgg nag te da ko yàqal dong nag foo toll de ko aaye te di ko ca gax mooy di ko ca génne bañ ko caa baax. Ndax neen diggante defaroo yàqukat dafa jege lool ba muñ rek la, daanaka ñu rawante ci muñ rek, daanaka lu neex bakkan yépp ko bëgg, ñun ñaa ngi rawante ci mën a muñ nag la neex te dala yàqal moom nga muñ ko rek bañ di ko jéem a sori, waaye daanaka lu neex ci kii neex na ci kee, ñu ngi rawante kon ci muñ gi rek. Wa mudaru mudar awalu man mooy aji jëkki koo xam ne xadaa màng na li ibili ñeel gëléem yi. Màngal gëléem yi mooy di leen woyal. Gëléem dañoo mel ni nit, bu ñu leen dee woyal wayu neex yooyu ba fii ci réew mi sax dañ daa jëgg njëggum gëléem daan sëf gëléem yi, dañ leen daan sëf di leen woyal ba ñu def jëf yu mel ne nit ko ñuy woyal ba mu dëkk. Loolu moom arab yi tamit ci arab yi la gënoon a siiw sax. Dafa wax ne moom dafa neexoon kàddu, moo njëkk woyal gëléem yi, gëléem yi bëgg ko feeñal mbir yéeme yéeme. Moo tax mu naa wakaana nekkoon na min ahsani naas di gën jaa neex ci nit ñi sawtan ci kàddu, ñu dàq kàddu ci ñoom ci la bokkoon moom Mudar. Wakaana nekkoon na Iliyaasu Iliyaas fil arabi ci arab yi misla Luqmaan di mel ni Luqmaan alxakim mi aji bari xikam fi xawmihi ci biir ay nitam. Iliyaas itam nee na xam-xam bu am njariñ bi ko Yàlla mayoon, xel mu rafet mi dafa mel ni Luqmaan meloon ci aw nitam rek, noonu la Iliyaas meloon ci arab yi. Wa min xikamihi bokk na ci ay xikamam, bokk na ci waxam yi am njariñ. Man yasra bu bay xayran aw yiw yaxsut mu góob xibtatan ak ñeewu.
Ñeewu mooy ñu ñee la. Wa man yasra ku bay charan aw ay yaxsut mu góob nadaamatan rëccu. Waaw, nee na bokk nag ay waxam mu ne daal koo xam ne dangay ji lu baax lu baax rek, lu sa xol di sedd ñu la cay ñee, moom rek ngay góob, moom rek ngay am. Kuy ji aw ay itam rëccu rek ak ay rek lay am. Wa amma fihrun daal fihr fa ilayhi jëm na ci moom jimaaxu qurayshin, nosoog qurayshin, nosug qurayshin wala booloo qurayshin. Nee na fihr moom mboolem waa qurayshin ci moom lañ yem. Nga xam ne wamaakaan lu nekk rek fawqa fihrin ci kaw fihr, wala yuqaal deful wax lahu ñeel ko qurayshiyun ko jóg Quraysh, bal li fi nekk yuqaal def na wax lahu ñeel ko kinaaniyun ko jóg kinaana. Fihr moom nee na mooy dajewukaayu Quraysh, ci moom rek la Quraysh yam, moom sax ci boppam turam Quraysh la woon. Lu ko féete kaw rek dañ koy askan jëme ci kinaana. Tax ne wasmuhu turam dëgg-dëgg Qurayshun mooy Quraysh. Wa kaana nekkoon na fihrun fihru moomu kariman di aji tedd, mooy di ko tabe. Yu fattishu dana gëstu xalaa xaajatil muxtaaji ci soxlas aji aajowoo, fa yasudduhaa tem koy faj bi maalihi ci alalam. Nee na ku Yàlla tab defal mu tabe la, daan jéem a gëstu ba xam soxlas nit taxaw temm ci fajal ko ko fi saasa ci alalam. Huwa moom aljadd mooy maam ma as-saadis mi ak juróom-benneel li abi xubaydata ibnil jarrah ñeel abi xubayda ibnil jarrah. Nee na saxaaba bu mag boobu ñu wax Abu xubaydata sax te bokk ci fukk yi ñu bégal ci àjjana te boobu faatooguñ. Nee na sax muy Fihru moom mooy maamam, mooy maam juróom-benneelam, mooy maam juróom-benneelam. Kaabun tam tuddoon na ko ci ñoom. Huwa moom aljadd mooy maam ja ak taaminu ji ak juróom-ñetteel li Umar ibnul Xattaab ñeel Umar ibnul Xattaab radiyallahu anhu. Kaana nekkoon na yajmahu di boole xawmahu aw nitam yowmal xarobati ci bisub xaroba, ay li mu namm ci xaroba, yowmal raxabati bisub yërmande. Wa huwa moom yowmal jumuhati mooy bisu àjjuma. Fa yaxiduhum te mu leen di waar, wa yudakkiruhum te mu leen di fàttali bi mabxati nabi ci yónni yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, wa yunabbi'uhum te mu leen di xibaar bi annahu ci naka moom yonante boobule min waladihi mi ngi bokk ci doomam, wa ya'muruhum te mu leen di digal bi ittibaahi ci toppam. Kax bu moom nee na boo dee seet Umar ibn Xattaab mu baax moomu, boo dee seet kax bu mooy maami juróom-ñetteelam, booy topp ay maam ba agsi ci kax bu moomu mu doon maami juróom-ñetteelam. Moom nee na bisu àjjuma bu masaa ñëw day boole aw nitam di leen waar aka fàttali Yàlla ak leen xamal ne am na yonante bi ñëw boo xam ne ci samay sët lay bokk, di leen dénk bu dikkee ñu gëm ko te topp ko. Murratu moom it waxoo moom aljadd mooy maam ja assaadisu ji juróom-benneel li rasulillahi ñeel yonante Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam. Wal jaddu tey maam ma it assaadisu mi juróom-benneel aydan ba tey li abi Bakrin ñeel abi bakar as-siddiqi ma dib dëggalaa kon radiyallahu anhu. Nee na Murra boo ko dee seet mooy maami juróom-benneelu yonante bi, ba tey mooy maami juróom-benneelu Abu Bakar. Wa fi murrata ci murrata sax aydan ba tey yej tamixu lay tase nasabul imaami malikin askanu al imaam Malik mi borom ngir mi bi nasabi rasuli ci askanu yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na ci murrata moomu sax ci la Malik Ibnu Anas di tase yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu bokk menn maam moomu. Ci murrata la ñuy tase booy seet seen askan. Kilaab tuddoon na ko, ismuhu turam xakimun mooy xakim, waqiila waxees na ne Urwatu mooy Urwa. Wa luqiba laqabaleef na ko bi kilaabin ci kilaab li annahu ngir naka moom kaana nekkoon na yëkk si bi baril as-sayd rabbu bil kilaabi ci xaj. Wa huwa moom aljadd mooy maam ma ak taalis mi aj ñetteel li Aminata ñeel Aminata ummihi kay ndey yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Fa huwa moom kilaab multaqa nasabi abihi mooy tasewukaayu askanu baayam bi nasabi ummihi ci askanu yaayam. Kilaab nee nañ koy wax kilaab rek muy laqab noonu, waaye turam dëgg-dëgg Xakim la, am nañu ne it Xurwatu la, waaye li waral kilaab ji mooy dafa daa baral di rëbb ji te yor ay xaj boole ci yoo xam ne ñoom lay àndal di rëbb. Moom nag nee na mooy maami ñett, mooy maam ji góor ji, mooy maam ji góor yi ñetteel ci Aminata, te Aminata mooy yaay yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Xam ne ko mën nga ne kilaab fi la askanu yonante bi ci wàllu baay ak yaay foofu lañ tasee. Waaw, maanaam askanu baayam ak askanu yaayam foofu lañ tasee ci kilaab. Waqiila waxees na ne innahu naka moom awwalu man mooy aji jëkki koo xam ne Sàmma tudd na al ashhura weer yi al arabiyata yi ko jóg arab al mustaamalata yi duñ jëfandikoo ilal aan ba léegi. Dafa wax ne nee nañu moom sax turi weeri arab yi ñu jëfandikoo fi mu toll ba léegi moom moo ko njëkk a wax tudde leen noonu. Yooyu nag mooy muharram, safar, rabihul awal, rabihul thani, jumaadal ula, jumaadal thaniya, shaaban, ramadan, shawwal, dul qixda, dul hijja. Nee nañ loolu moo ko njëkk ba léegi ñu koy jàpp noonu. Xusayun, Xusay ci maam yonante bi la. Wuli la jureef na ko xawaalay sanati arbahimi atin ci lu tolloog atum 400 miladiya ci juddu Xiisa. Nee na moom mi ngi judd ci bi juddu yonante Yàlla Xiisa amee 400, amee 400, booba la juddu woon moom Xusay. Ismuhu turam dëgg-dëgg Zaydun mooy Zayd. Wa yuqaal def na wax lahu ñeel ko mu jammi xun mu jammi, mu jammi aji boole aji dajal lay firi, daañu wax lu ko waral. Wa bihi ci moom jamaxa la dajale allahu Yàlla alxabailu giir yi min Qurayshin ci Quraysh fi makkata ci Makka baxda tafarruqiha ci gannaaw seenu teqalikoo. Fa ansalahum te mu wàcce leen abtaxa makkata xuri Makka. Wa kaanat nekkoon na baxduhum leen ci ñoom fi shihaabi ci xur ya wa ru'uusil jibaali ak boppi doj yi bi makkata ci Makka. Fa xasamate mu séddale manaasilahum seeni wàcc seeni kër. Summiya te tuddeef ko mu jammi xan mu jammi. Li tax ñu koy wooyee mu jammi, nee na Xuraysh kat dañoo tasaare woon foofu ca Makka, ci la wër Makka, kee nekk fee, kee nekk fee, kee nekk fee. Moom nag moo fexe ba dajale leen ba noppi ne nose leen, ñenn ñu nekk mu ne leen wàcc leen fi yéen, wàcc leen fi yéen ñii, te teewul ñu dajaloo. Dañoo tasaaroo woon daal ci xur yi ak cati doj yi, moom nag mu daal leen di indi wàcce leen ci benn béréb ba noppi ñenn ñu nekk mu faral leen ci béréb, xam ne dajaloo nañ waaye teewul ñenn ñu nekk am far. Loolu nag moo tax ñu koy tuddee mu jammi. Wa hada li xamalun liggéey la jalilun bi aji màgg, wa fadlun te ngëneel la azimun luy aji rëy, laa yetimu lool du mat illaa xalaa yadi zawi nufuusi lu may ci loxob waroom bakkan ya al abiyati aji barik bañ muy aji bañ toroxte, wala himami ak waroom yitte al aliyati aji kawe. Neen loolu mu def ko lu jafe-jafe la, fexe ba ñu tasaaroo nga boole leen ñu ànd def benn ci benn béréb, ñu nekk féete fa ñu féete te seen mbir ñu def ko muy benn bokkum nas. Loolu kat nee na foo ko fekk borom bakkan yu rëy yi nga xam ne bari na lu ñuy bañ, ñu teg borom bakkan yu tekki daal ak borom yitte yu rëy yi ñoo mën loolu. Wa Qusayun Qusayu awalu man mooy aju jëkki koo xam ne aw xada taal na naaral Musdalifa sawara Musdalifa. Wa kaanat nekkoon na tuuqadu defu ko taal moom sawara woowu xataa yaraaxa ba mën koo gis man dafa ko xam ne jiñ na min xarafa te bàyyi ko xarafa. Xam nga naka jekk dañ daal siyaare béréb yooyu, moom nag nee na sawara wi ñu taal ci Musdalifa ndax ku bàyyi ko Arafa di ko séen, moom nee na moo njëkk taal sawara woowu. Waxoo moom awalu man mooy aji jëkki koo xam ne jaddada yeesal na binaal Kaaba tabaxu Kaaba gi min Qurayshin ci waa Quraysh wax la Ibrahima ci gannaaw Ibrahim. Daa wax ne gannaaw sunu Ibrahima yeesalee tabaxu Kaaba gi moom Xusay moomu moo ko njëkk a yeesalaat ci gannaaw bi. Waqiila waxees na ne innama luqiba naka làq ba leef na ko Xusayan Xusay li annahu ngir naka moom ubxidas na ko xan ahlihi walis ñoñam wa watanihi akum réewam maxa ummihi ànd yaayam baxda wafaati abihi ci gannaaw faatu baayam. Ndax fa innaha naka yaayam tazawajat seynaak Rabiha ibna Haramin Rabiha ibna Haram faraxalate mu laxas biha ak moom ila Shaam jëm Shaam. Nee na Xusay boobu nga xam ne moom lañ koy wooye sax te muy firi baat sori, fekk na baat boobu ci loxo ak sori lay firi. Li ko waral nee na mooy gannaaw bu baayam faatoo góor ga takkaat yaayam te tudd Rabiha ibna Haram da ko daal jël moom yaayam ñu dem ak ñoom Saam. Loolu mel na kon dañ ko sori mu bàyyi ko ci fi mu cosaanoo, fi mu nekk nag yaayam ak baayam ba baayam faatu. Xam nga baayam daa faatu rek ko takk moom muy Rabiha moomu daal di ànd ak yaayam yóbbaale ko moom mu doom jiit dem ak ñoom Saam. Maanaam baayam daa faatu daal moom boobu mu des feeg yaayam. Ka takkaat yaayam gannaaw bi nag moom moo ànd ak yaayam ak moom mi ak moom moomu ak moom mi di Saydu. Saydu moo turu mag wi moo ànd ak ñoom daal dem Saam. Loolu moo tax ñu koy wooye Xusay, mu ne ku ñu soril daal. Wa fii ci moom yaqul lay wax Xadaafatu ibni Ghanim Na Xasaafatu bni Xaamin, Xasaafatu bni Xaanimin ci Xusay mi lay wax naa abookum seen baay Xusay mooy Xusay kaana nekkoon na yudd xaa dee fi ko wooyee mu jammi xan mu jammi ndax bi ci moom jamaxa la dajale allahu yàlla alxabaa'ila giir yi min fihrin ci fihr. Nee na xëy na dana tagg ñooñu naa leen seen baay mooy Xusay des na ko jammi ndax gannaaw bu waa Quraysh tasaaroo moom moo leen boolewaat ci benn béréb. Xëy na kon day tagg ñoom doon waxanteel. Wa kaana nekkoon na ilaa Qusayin di jëm ci Xusay fil jaahiliyati ci jamonoy réer ga mooy lu njëkk lislaam xijaabatul bayti wattu kaaba gi wa siqaayatul xaaj ak nandal aji aj si Màkka wa itxaamuhu akuk leelalam akuk leexalam almusamma gañu tudde bi rifaadati ci rifaada wan na dootu ak diisoo ba. Nee na Xusay daal boo ko dee seet ku nit ku màgg la woon ndax mbirum wattu kaaba gi moo ko amee woon. Ña nga xam ne ñoo fay ñëw di aj si ca kaaba ga ba tey moo féete woon jox leen lekk ak naan. Lekk googu dañ ko daan tudde ar rifaada. Ba tey diisoo këram lañ ko daan defee. Wan nadwa jéem wax mu ne waxi moom nadwa ashura muy diisoo nga xam ne laa yetti mu du mat amrun mbir illaa fi bayti yi dara ci këram dara ci néegam. Wala yu xadu te deful fas xaqdu nikaahin pas-pasu sëy illaa fi daarihi dara ci këram. Wala yu xadu te deful fas liwaawu xarbin darapoom xare illaa fiihaa dara ci këram ba tey. Kon fakkaana nekkoon na baytuhoo néegam ba xibaaratan di aw waxiin xan naa din walis am penc lil xarabi arab yi. Nee na boo ko dee seet lépp luñ daan war a waxtaane këram lañ koy waxtaane. Balaa dara sot dañoo dem këram. Buñ dee maye sax këram lañuy maye ab sëy. Buñ dee jublu ci mbirum xare war a takk drapeau xare faaw këram lañ koy defee. Kon mën nga ne rek këram moo doon pencum diisoo mi nga xam ne fi la arab yi daje di diisoo. Ba li fi nekk xuba moom malja'uhum moo doon seen làqtukaay fii jamihil mushkilaati ci mboolem woylante yi mooy ci mboolem problème yi. Sawaan wa yemoo la kaan moo xam nekk na haadihil mushkilaat yi lay problème qawmiyatan di national aw saxsiyatan wala muy personnel. Nee na mboolem xew-xew yi jafe yi daa xew daal ci moom lañ daal làqatu si foofu lañ koy jéem a feccee. Moo xam ne mbir yooyu xew daa aju ci xeet wi yëpp mbaa dafa aju ci jenn jëm mbaa ci benn famille lu mu ci mën doon këram lañ koy lijjantee, ci moom lañ koy lijjantee. Wala ma xadaratu ba mu ko teewalee alwafaatu faatu ba naha tere na ba nii doomam ya xanil xamri walis sànq. Mënta ñàkk ne annahu naka moom adraka jot na maanaam xam na bu baax madarataha lori sàngara. Fa naha te mu tere ahabba naasi gën jaa soppi nit ñi ilayhi jëm ci moom an ihtisaabiha walis guuxam. Guux mooy naan, guux mooy naan. Nee na bi nga xamee ne xam na ne day faatu dafa doom yi aaye leen sàngara. Mu ne nag loolu xeetu xam-xam la ndax xam na sàngara lor bi mu amee moo tax mu aaye leen ko. Ndegam moom ay doomam ñoom la gën a sopp moo tax mu xam lori sàngara dal leen di woo aaye leen ko. Watu fiya faateef na Qusayun Qusay xaama 480 fa xaashatim dund 80 80 xaaman ci at. Dafa dara wax ne mu ngi juddu 400 ci juddu Xiisa te mu ne bañ demee ba 480 ca la faatu. Loolu mooy teg ne kon 80 at la dund ci kaw suuf. Wa min kalaamihi bokk na ci waxam addaali ji aji tegtale xalaa tajaaribi ci ay nattoom. Nattu mooy expérience maanaam seetloo nattu. War a jaaxati xaqlihi ak lëmu xelam. Ne bokk na ci li wane ne ku yàgg amul seetlu la te ku rafet xel la. Mooy waxam ji wax ne man akrama ku teral la i man aji tekkee di sharakahu mu bokkaale moom fi lu umihi ci coxoram nga mooy ci tekkee dem nga. Wa man istahsana ku rafetlu qabihan aji ñaaw maanaam lu bon turi ko kon bàyyeef ko ilaa xubhi jëm ci mbonam. Wa man lam tuslihu koo xam ne yéwénalu ko maanaam defaru ko alkaraamatu teraanga aslahahu kon yéwénal ko alxawaanu toroxte. Wa man talaba ku sàkku fawqa qadrihi ci kaw darajaam istaxaqa kon mu yeyoo alxilmaana ak xañ. Tekki ne wal xasool ab añaanaa kon xuwa moom alxaduwu mooy noon ba alxafiyu bay aji nabu. Nee na ku tekkee di moom boo ko teralee it faaw rek mu daal di yóbbaale ci tekkee dem googee ngeen ànd ci tekkee di ga. Ku fekk lu bon nga di ko rafetlu da ngay daal di féete ci mbon rek benn yoon. Ndax nit moom lu mu bon bon war a bëgg lu baax, bu fekkee day far fekk lu bon mu di ko rafetlu nag ah loola kon ñu bàyyi ko mbon nga.
Koo xam ne nee na teraanga mënu koo defar, toroxte ñëw dal ci kawam, mel ni kon mooy la koy defar. Koo xam ne dangaa sàkku lu ëpp sa daraja, mu wa dangay ñaawal sub der te doo am loola. Ku añaan nag moom nee na ku la añaane ku ne sab noon la boo xam ne dafa làqu, mooy boo ko xamutit ki la añaane moom sab noon la. Wa iza kunna ndeem nekk nanu naxkumu di àtte xalal insaani ci nit bi kalaamihi ci waxam, fa haza lii yeddul day tegtale xalaa ana xusayan ci nag xusay kaana nekkoon na yóbbu xibu di bañ allu ma coxor wal xubxa aku mbon buxdan ak mbañeel shadidun gu aji tar. Wa kaana nekkoon na shijaaxan di jàmbaar kaarihan di aji sib lil xuróori ñeel ak waru wal xasadi ak kañaan. Mu ne boo déggee wax ji muy waxee te nit ñi mën koo àtte ci nam waxee, ngay wax ne kon moom mi day bu bañoon ñàkk a tekki dara la, bu bañoon ak mbon ak